Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xanaa dellusiwaat rek di leen yëgal wàcc liggéey sunu mag, sunu kilifa, Sëriñ Ibrahima Mbakke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Xalil. Mu doonoon doom ci Cheikh Mouhamadoul Fadil, mu tudd woon ko Cheikh Ibrahima Fati. Yaakaar naa muy jëmm joo xam ne lu jar ñu di ci sori, ñëpp ko xamandoo ci yiw gi ak jàmbure gi ak baax gi ak taalibe gi, bëgg mbokk gi. Yàlla def nag mu wàccub liggéey ca bitim réew. Jàpp naa ne egseegut, waaye na ko ñëpp tàmbali ñaanal rek. Ñaan moom foo ko defee ak kooko fu mën a ne rek da cee daal di jot fi saasa. Kon nag noo ngi ñaan mbokk mu gis jëmmam ji, déglu suñ kàddu yii, ñoo ngi koy ñaan rek mbañ ko waaj tàmbali ñaan. Bu dee daara alxuraan yi, ñu tàmbali di ko wàcceel ay kaamil bis bu set ba keroog ñu koy jébbal boroomam, ba keroog ñu koy ñaanal. Bis bu set ñu di ko wàcceel ay kaamil, di ko defal ay fidaaw, di ko jàngal ay xasaayit, di ko jàngal ay suratul ixlaas ak salaatu ala nabi, lu waay man rek mu di ko def. Jëmm ju baax a baax a baax la, ju bëgg mbokk, ju bëgg Sëñ Tuubaa, ju gëm waa juróom Seex Muhammadul Fadil. Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.